Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am bu teggi sa tànk bu teg kii dafa amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Garapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
Actuellement ci làmb, mais dañu seetaan sànq shooting Siteu, parce que Lamine Mbow yaakaar naa ne mu ngi ci montage yi di def di waajal génne shooting mu Modou Lo, mais shooting Siteu bi, Lamine Mara, bu fekkee mën nga ñu ko wonaale paa yi nga xamante ni yaakaar naa ne ay coach lañ. Kii moo yor Boy Niang numéro 2 kuti ba ngóong ba pare nag nekkoon militaire, kon xam ne lan mooy entraînement, xam ne lan mooy état de forme. Père, nga gis Siteu noonu, ma bàyyi la nga commentaire ko. Père Bourkhane, yaa ngi jàkkaarloo ak Siteu noonu, gis nga ko mu ñëw sol t-shirt am ba ni mu sumee ko, nan nga ko gisee?
Waaw, Siteu de, ni ma ko gisee nii, am na forme. Xam nga taay bu fekkee Yàlla dafa def nga njool, bon, munoo am yenn muscles yi tax ñuy wax, mais ñi gën a gàtt toujours ñooy gën a am muscles yu gën a fermé yi. Waaye nii ma ko gisee, xam naa ne am na état de forme bu baax. Léegi nag day des yeneen yoo xam ni du ci sa kaw yaram rek lañ koy xool. Ndax da nga war am coffre, am vivacité. Ah, yooyu moom mooy complété li nga xam ne moom mooy bind bi nga xam ne moom la yor nii. Ndax bu fekkee ne nii mu toll nii, am na vivacité, am na coffre bu mën a bëre par exemple 30 minutes, da ngay xam ni carrément moom pare na. Waaw.
Père Pala, noo ko gisee?
Waaw, xam nga Siteu dama yàgg a wax ci moom, ndax dama ko fekkee bi ko manager am di indi ci làmb ji, mu nekk petite catégorie. Te li gën a baax ci mbër moom la def. Dafa commencé peu combat préliminaire, jël ay moroomam di daan, di yéeg, di daan, di yéeg ba egsi fii mu yegsi tey. Siteu bi muy ñëw laa ne leen nañ ko bàyyi xel, ndax combat bu mu bëree beneen bii ñëw di ci topp mooy gën a baax. Noonu la toppee di bëre ba bi muy yegsi ci Lac de Guiers, ñëpp a taxawoon ni loolu jaaduwul, waruñu bëre ñoom ñaar, waruñu bëre ñoom ñaar. Waaye bi mu ñëwee ci combat ma Lac de Guiers.
Ah, mais xool leen fii.
Abdominaux yaa ngi noonu.
Xool leen fii.
Bu mu ñëwee combat mag Lac de Guiers.
Waaw.
Bi mu ko bëree ak manière ba mu ko bëree, donte Lac de Guiers lañ fa jox victoire, mais li mu indi ak manière ba, loolu moom moo tax ñëpp nangu ni kon ah, Siteu dugg na ci VIP yi, il est capable. Capable boobu ñu koy xaar ci VIP yi, parce que xës na fa yéeg, wane fa lu leer, bëre fa combat boo xamante ni ci ay partage de points lañ leen tàggale. Kon ñu ni kon yegsi na. Modou Lo aussi xam ni xale bi confirmé na, loolu moo tax mu may ko loxo. Siteu nag bi muy jël combat bi, dañu waxoon ni Siteu combat bi du combat am, lii du combat. Ñuy dem di dem, muy liggéey di liggéey ba ci yàgg ñu ni ah, Siteu bëgg na combat bi de, Siteu bëgg na combat bi de. Mu continuer di liggéey di liggéey ba yegg si mujj gi nag ñu ne ah, Modou Lo mooy favori, mee na moytu. Combat bi daal di mujj nekk combat jànq. Ñu gis nga ni ñu koy waxee, ñoom ñaar ñu jaay ko, ku ci nekk sportivité, fair play, def ay shooting, daje dem ci gox ya nga dëkk, joxe fa ay cahier pour élèves yi, wax ak population bi lan moo war a tax jóg làmb, yooyu yëpp ñu liggéey ci. Kon jàpp naa ni Mansour Ba day li mu taxawal ñëpp ñu ngi ciy am mbégte, waaye combat la boo xamante ni du yomb ci ñoom ñaar ci benn côté.
Père Bourkhane, damaa gis nga yëngal sa bopp. Siteu dafa jàpp ndigg li, ma gis la nga def nii sa bopp, lu tax?
Waaw, parce que état, xam nga état de forme bii mu présenté nii, Siteu, comme ni ko Palla waxee, bi muy doog a dugg ci làmb, bon, kenn yaakaarul woon mu agsi ci bëri roi des arènes. Mais tey jii boobu naa ni mu toll woon par rapport ak ni mu toll tey jii, wane ne tey egsi na complètement. Li ma xool nii tamit, su ma xoolee pectoraux yi, xool abdominaux yi, Biceps yi damay xam ni kii entraîné na. Loolu moo tax ni ma ko njëkk woon gisee ak ni ma ko gisee nii mu am tuuti différence. Waaye nag gis nga toujours boo xawee njool, li nga war a am du bokk ak ndaama. Ndaama day teel a fees, alors que njool moom dina tracé nii rek, mais doole ji mooy ëpp. Waaw.
Père Pall, ndax yaakaar nga ni ñoom ñaar ci poids yi ñu wane ci shooting yi nii moom la ñuy bëree?
Waaw, xam nga ñoom ñaar booy xool am nañ tuuti différence de taille, mais amuñu différence de poids. Te ñoom ñaar seen combat ci bëre lay jeexee, parce que xam nga ay bagarreur lañu, mais ñaari mbër yëpp dañoo bëgg bëre gaño. Won nañ la fi Siteu léegi nga gis na mu def Lac de Guiers, téye ca gaño yi xëcc ko di ko kott. Kon nga xam ni taay ak li ko Lac de Guiers di ëpp poids ëpp ko taay, mi ngi ko doon béem a réussir ba ñu génn saako ya. Kon jàpp naa ni ñoom ñaar il faut que dinañu bëre, danañu wure, mais nag nañ ci sóor bagarre, ay crochet, arrêt, yooyu yëpp daf ci am, parce que Siteu dafa am arrêt bu baax, Modou Lo am crochet bu dëggu. Donc kon ñoom ñaar combat bi mën naa ne mën nañ ko déparé bagarre ci xeex bu metti, mais ci taqaloo, maanaam bëre wet, kuñ ci jël tànkam tafu ci wet gi, mbootante am, yooyu yëpp mën na ci feeñ. Ndax ñaari mbër la ñu am, dañoo bëgg gaño ba pare bëgg bëre. Kon xeex ba dinañ ko déparé, mais ci bëre lay jeex. Waaw, ci bëre la combat bi di jeex.
Ibrahima Diop, ñaari mbër yu pare boo leen waxee summeeku leen rek dañuy summeeku, duñu hésité. Loolu dafa mel ni loolu moo dal Siteu, dal ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo.
Waaw Lamine.
Ay mag buur la.
Lamine tey Li ma gis ci ñaari mbër yi mooy tey ku xool Siteu xam ne am na mérite.
Mag buur la.
Ku xool Siteu bi muy départ di bëreeg naxa naxa, tey ñu bëri buñ leen ne woon Siteu dina bëree combat royal duñ ko gëm. Boobu ñu bëri dañ ko jàppee mbër buy ñëw pour bëre combat spécial. Mais Siteu mi ngi am mérite ci bi muy bëreeg Boy Sey, te ñu bëri bàyyi ñu xel lool. Boy Sey mi ngi bokkoon ak ñoom Bal, ñoom Boy Sey Kalaf, mi ngi bokkoon ak ñoom Tafatine. Kon tey ku bëre koo xamante ne bëre na ak Tafatine, kon kooku am nga mérite ci làmb, am nga mérite. Te li ma ci jaaxal, Modou Lo, c'est pour la première fois mu bëre ñu def ko favori. Maa ngi soog a gis Modou Lo bëre mbër ñu def mbër moom jël Modou Lo def ko favori. Yi mu daan ñëw yëpp day nekk outsider. Kon tey ji loolu am na tuuti lu ma ci xaw a am lu ma ci tiit. Te nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy góor boo demee ba commencé am 100 et quelques kilos, ak góor nu mu mënti toll, kenn mënutul kenn. Te ñu bëri dañu war a bàyyi xel loolu. Góor bu pesé loxoom wala poids am mu dépassé 100 kilos, ku góor kooku amatul leen benn moroomu góoram buy taxaw ci kanamam ñu war a def ay sikki sàkk naan kii moo ko mën wala kii mën na ko terrasser. Sport de combat la, ku ci nekk mën nga daan sa morom. Tey boo leen seetaanee ñoom ñaar ñëpp, nga xool leen, xool seen liggéey, da ngay xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo liggéey. Jox nañu làmb ji àqam, jox nañ ko li ci war lépp, ñoo ngi koy def li ci war. Muy Modou Lo. Modou Lo ku ne xam ne ne du foowee bés. Siteu tamit ku ne xam ne ne du foowee bés. Siteu avance am ku mu dugg këram doo nelaw. Du Siteu rek ngay bëreel, àdduna ngay bëreel. Modou Lo tamit ku avance am dugg këram doo nelaw, àdduna ngay bëreel. Yow mbër miy bëreeg moom sax sa biir kër sax am na xam ne day supporter Modou Lo. Siteu tamit noonu la mel, dafa nekk ñaari mbër yoo xam te ne ñaari mbër yi ëpp ginnaaw ci làmb ji ñoom ñooy bëree. Dañuy ñaan nag bés boobu yàlla mu am ci jàmm, jeex ci jàmm. Promoteur bi Mansour ñoo ngi koy gën a encourager, di ko gën a soutenir, di ko gën a jàppale, di ñaan yàlla na ko ci yàlla may réussir total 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 bés bu mu gën a am.
Tax ñu def
mu am ko ci.
Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéen di yàlla Muhammad, tegal xool loo am, bul teggi sa tànk, bul teggi kii dafa amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale, ci diggante général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.